Bon, damaa waxoon ne dinaa gëj a wax ci actualité bi, concentré un peu ci agriculture bi, waaye du ma ci waxul day mel ni day am lu mu nuru ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Omar Diagne yëkkati na ko. À un moment aussi dafa war a noppi ci yu bari, wax dëgg Yàlla, parce que dafay commencer accumuler di dajale yoo xamante ni bi tey day yàq, defarul dara. À un moment doo xam sax ba xam ndax day yàqal ñi muy àndal wala day ni defaral, parce que li yàq dong lay jublu. Tey jii président de la République, premier ministre bu Sénégal, gouvernement bi ak état bu Sénégal mu ñu ñoo dajale tous les moyens de l'état, des millions et des millions. Premier ministre taxawul commission boo xamante ne bi enquête nañu ay weer, ñi dem ba France ñëw indi fi ay documents. Président de la République organisé ndaje mu toll noonu ci Sénégal, nga xam ne bi mu nekkee ci nguur gi ba léegi ndaje mu toll noonu ñu ngi koy doog di organiser ci état bi. Tey jii ngir delloo njukkal ñoo xamante ni bi tey ay martyrs la ñu leen jàppee ci Sénégal, ci Afrique de manière générale, dajale fi say ay homologam ñu jógee seen réew ñëw ñoom ñëpp ngir delloo njukkal des tirailleurs sénégalais. Ñu construire lu toll noonu, yow nga nekk seen wet bi pare taxaw di ko déconstruire, taxaw fii ne ñoom ay traître lañ, dañ doon xeex ak seeni nawle, dañ doon xeex ngir noot ay doomi Afrique ni ñoom. Tey jii bu fekkee ne am na xeltu boo xam ne am nga ko te nekk ci gouvernement en interne, boo ci àndul ak gis-gis boo ci mën di am, mën nga ko fësal fi nga xam ne fa ngeen di waxtaanee seen waxtaanu biir, àndoo ci wax li nga xam ne moom nga ci njort. Waaye bu demee ma nekk ci penc mi ñëpp di ko déggandoo, li ñuy wax solidarité gouvernementale dalaa war. Solidarité gouvernementale nag moo di fi ñëpp ànd xool fa ci sa gouvernement nga ànd xool fa. Boo demee nag ba jàpp ne lii mënute ci ànd, ay la yow dangay génn ci loolu. Waaye nag woon a nekk ci biir ba pare bu ñu tabaxee nga toj ba pare nag doo waxee ba mu nekk njobbe ba ñëpp dégg ko, nga génn ne noonu li ñu dégg ak li ma bëgg a wax wute nañu. Boo jàppee ni ñëpp ay dof lañu, day fekk ne yow yaa dof bi. Bu fekkee ne saa soo waxee ba mu nekk njombe ba ñëpp ne li mu wax njombe la, nga naan noonu li ma wax ak li ñu dégg bokkul, jàppee nit ñi ñoo xamante ne bi dañoo amul xel mu ñuy xalaatee, te wax ji leer nañ ñi nga wax ko ñëpp dégg ko, su boobaa yow yaa war a xoolaat bu baax a baax sa taxawaay. Ndax ñenn ñi kenn du xam la muy nuru, lii moom kenn xamul la lay nuru. Wax dëgg Yàlla, nit ñi duñu nekk di liggéey nga ànd ak ñoom ba pare ne da ngay yàq. Ndax boo leen traité de traître, boo leen traité de ñoo xam ne dañoo war seen askan, tey jii njiitu réew mi ak premier ministre bi nga xam ñoo leen dem delloo njukkal, lan nga leen di wax? Dañoo delloo njukkal ay traître. Loolu baaxul. Nit ku nekk da ngay xoolaat bu baax a baax say kàddu ba nga koy wax. Ñaare, bu fekkee ne doo porte-parole du présidence, doo porte-parole du gouvernement, wax ji bëri ji jaru ko. Am na foo xamante ne bi noppi dafa gën lool ay wax. Am na foo xamante ne bii liñ fay xaar ci yow mooy nga noppi ci. Waaye du chaque jour nga war a génn te saa boo waxee mu nekk njombe nga génnaat ne la ma bëgg a wax ak la ñu dégg bokkul.